Maa ngi lay nuyu.
Maa ngi lay fay bu baax.
Mbaa yaa ngi ci jàmm?
Maa ngi ci jàmm bu baax.
Sëñ bi, naka nga gisee sëriñ si nga xamante ne nii dañuy dugg ci internet bi di saaga un moment boo xamante ne nii match yi day daw?
Non, man loolu moom, man vraiment dama koy ñaaw, parce que boo xoolee ñu nekk dëkk bi nga xam ni 95 % musulman lañ, le reste tamit ay croyants lañ. Dëkk boobu war nañ xool suñu taxawaay si li jëm si mbir yooyu noonu. Man, pour man, loolu état bi moo si war a jël responsabilité am avant compétition yi di am, ñu bind joxe jàllale ne képp ki nga xam ne yaa ngi feeñ si réseaux sociaux yi di wax ay prévenir ay score war a di wax si ay match Sénégal, danañ la jël si fa nga nekk. Ku mën na nga ñaan, ku mënul na nga maanu, parce que gis na fii Yàlla rek moo fi nekk, Yàllaa xam li xew ëllëg. Question la, Yàlla may na ñëpp, am na ñu may nag, kenn weddiwu ko. Mais gis na dafa am loo xam ne dafa ñaaw si dëkk boo xam ne ay croyants ñoo fa dëkk, ay ñëw match ñëwagul nga naan dañuy gagné nangam, dañuy gagné nangam. Te loolu Yàlla xam na ni bu fekkee da nga wax score mu am sax, du loo xam ne dafa waroon am la. Pour man tey, man mën naa taxaw ne Sénégal day gagné nangam, ñu ñëw Sénégal gagné loolu. Est-ce que dama wax rek loolu Yàlla ànd ak man? Mais dañ si war a jël ay matuwaay, parce que loolu fi mu jëm baaxul quoi. Parce que Non, mënu si ñaax, parce que tey gis na tey di nga gis sëriñ bu ne Sénégal day gagné rek, bu si yem ñëppay kontaan tàcc ko.
Dem nañ ba day saaga ay.
Mais gis nga boo taxee ne Sénégal dañ koy gagné, dinañ la saaga ak loo mënti doon, danañ la saaga, parce que nit ñi tamit seen dëkk lañ am, dañuy sentir amour seen dëkk. Te lu dul loo si wax lu dul dañuy gagné rek, dañ lay saaga te dinañ la xas, même buñ la gëmoon sax dootuñu la gëm. Léegi nag man, pour man, sëriñ dañoo war a wax ñoom bu ñuy ut client ñu wutee ko feneen, mais passé ay équipe nationale war a di sonal nit ñi si ay Sénégal day gagné, war a nañ def sarax bi, war a man maa aaye kii aayul di werante. Yooyu dafa ñaaw, te loolu état bi moo si war a jël ay responsabilités, ministre des sports wala ministre bu mu mënti doon, ministre de l'intérieur, ñoo si war a jóg à chaque fois, parce que lii du tey la commencé de, ça fait ay 8 ans. Mais léegi xam nga réseaux sociaux yi, li su mel ne TikTok dafa ñëw gën a yokk en affaire bi. Mais am na ay temps YouTube rek a amoon, mën nañ dem ñu wax, mais léegi TikTok dafa am, mën nga def sa TikTok dugal, nit ñi commenté saaga, muy lu ñaaw, muy image bu ñaaw, te ñëpp koy gis, ñëpp koy gis. Te loolu war nañ ci jug quoi, vraiment du lu baax si Sénégal quoi, wax dëgg fa Yàlla. Merci.
Waaw, loolu damay jàpp ne rek ñooñu dañu ut buzz, mais instant bi luy xew suba wala luy xew après, loolu Yàlla rek ko xam, Yàlla rek moo xam. Te ñu ñoom ñëpp, la preuve en est que tey déggoo si kenn ku ne Sénégal day gañ, déggoo si kenn ku ne jox score exact. Loolu moo lay wan ne Yàlla rek moom moo mën, te jullit bi nag moom ñaan dong la am. Ñooñu dañuy yàq rek, mais ñun, yow mi animateur bi, kii jaay jën, kii kenn ku ne mën naa ñaan Yàlla. Dañu ñaan Yàlla dong, Yàlla may ñu ndam. Kon loolu moom moo am solo. C'est pas que mara yi nekk si télé ñooñu dañuy ut buzz. Kon tey nañ ñaanandoo ñun ñëpp rek, Yàlla defal ñu ndam, te loolu moom mooy la am solo daal.
Mais est-ce que nekkul nit ñi leen seetaan tamit ñoo leen gën a may buzz?
Waaw, parce que léegi phénomène réseaux sociaux bi avec les vues et tout ça, ma ñëw yor sama télé bëgg am ay vues, wala ma yor sama affaire bëgg publicité ak yooyu, loolu moo leen may buzz. Pour nga am buzz, foog nga dem ci télé yi wala affaire yooyu, te ñu leen di nax. Loolu aussi foog ñu yeewaale ci bu baax a baax, ndax nit ku aay ki wala ku mën ki mën na toog këram di def li muy def, di ñaanal Sénégal tant autant que muy génn. Gis nga nit soo mënee benn mbër bi ngay def, jarul ngay dem télé wala ngay dem feneen feneen. Li nga mën, c'est produit moom mooy publier. Yow su ma la defalee tara nga gis ko tey, yow yaa may boole keneen, kii boole maa keneen. Kon c'est pas l'appel ngay publicité ci loolu. Kon loolu moom mooy li am solo, ñu teeru daal bu baax a baax, ñaan ñaan.
Gis nañ ni tamit dafay dem ba day am ay saaga nday, ay wax ju ñaaw ci biir TikTok bi.
Waaw, loolu moo lay wax ne gis nga li may wax ijaaba, gis nga ku am xam-xam, Yàlla da ijaaba. Ijaaba mooy loo xam ne loo ñaan Yàlla mu nangu, ànd ak saaga. Gis nga suñu sëriñ Mawlana Cheikh Ibrahima day wax fal ëdëbal ëdëba yaasa sali fay no baabuli kulli. Lépp lu ànd ak yar rek baaxul. Gis nga même su amee alal te ànd ak yar day dem. Loo am rek te ànd ak yar rek day dem après. Moo lay wax ne ñooñu di wax noonu duñu ay ñaankat, duñu am ñoo xam ne sax ñu Yàlla di nangul lan, parce que du nekk ci réseaux sociaux di saaga ndey comme ni pas possible, ak saaga ni sacré sa yaay. Kooku respecté wul yaayam. Kon ku respecté wul yaayam, kooku moo lay woon ne kooku mën na ñaan Yàlla ba mu nangu. Kon loolu moom moo ci nekk daal.
Pour mu dañ, naka la ñu mën a def?
Waaw, pour mu dañ du lu yomb, du lu yomb, parce que tey ñëpp tey ci réseaux sociaux yi dañ nekk, soit que yaa ngi TikTok wala yaa ngi Facebook wala yaa ngi feneen ak feneen, parce que ñoom li ñuy def dafa yomb. Maa ngi yow tey, comme dama cité, ah dama cité comme Karamba day toog wax lu ko neex, patati patata. Te aussi am na benn problème bi ci nekk, c'est un ambassadeur de XBet. XBet da lay fay xaalis, mooy carte bi gars yi di def, da lay fay xaalis. Xaalis boobu ñu lay fay, man mën naa ñëw XBet jox ko xaalis ne ko demal ne gagné nga. Loolu day promouvoir XBet, xale yi daw util XBet. Le cas aussi que Mara Niass, maa ngi koy wax sama TikTok sax. Mara Niass, ce qu'il fait là dafa yomb. Yow mën naa la wax ne yow Yow da nga am problème fii ak 10 jours, da nga am problème rek quoi. Léegi soo amul problème, amul problème. Soo amee problème, ñu ne ah, Mara Niass waxoon na ko. Nga jékki-jékki ne Sadio Mané dana blessé, waxoo kañ lay blessé ak lan moo koy blessé. Léegi nag ñëpp noppi. Su blessé bi amee, ñu ne ah, waxoon na ko. Su amul nag, gars yi ñu ne ah, kon kenn ñëwaat revenir. Loolu xam nga loolu kenn su ñëwaat. Loolu mooy seen problème, publicité la ñuy wut. Kon nan daal man li may wax rek, à chaque fois nañu boole daal di ñaan Yàlla, Yàlla may ñu ndam daal. Loolu mooy li am solo daal. Man daal loolu laa gis daal. Ok, merci.
Non, moi je crois que man personnellement, je crois que loolu ci côté buzz laa ko teg nag. Buzz laa ko teg, c'est parce que ouais, la seule chose ou bien le seul être humain capable de nous donner maanaam des informations à temps réel, c'est Dieu. Donc moi fi cadre boobu moom, je crois que ci côté buzz laa ko teg nag. C'est parce que je crois pas que c'est une réalité nag. Waaw, je crois que c'est une réalité absolue. C'est parce que nit maanaam mënoo yeewu nii rek, waaw, nga wax loo xam ne peut-être ça peut même amener des polémiques au sein du pays. Parce que man cadre boobu moo tax, raison pour laquelle je dis que moi moom ci côté buzz laa ko teg, waaw.
Mais bëgg buzz jar na ñoom ñu toog ci réseaux sociaux yi di saagante ay nday?
Non, loolu aussi c'est un peu dépassant nag. Waaw, c'est pas, je crois que ce sont les enfants qui peuvent le faire, mais allez voir peut-être une personne âgée, waaw, comme ce genre d'erreur, moi je dis franchement parler, ouais, moi je déplore l'idée là. Ouais, moi c'est une idée qui ne me plaît pas. C'est parce qu'on devait dépasser ces genres de détails.
Est-ce que nekkul tamit seetaan bi nga leen di seetaan yéen, loolu moo tax muy gën a avancé, muy gën a am doole fii ci suñu pays Sénégal?
Non, moi personnellement, je dis que moi, j'accepte votre thèse. C'est parce que moi je le dis souvent. Raison pour laquelle moi maintenant je me suis même pas orienté à 100% au niveau des réseaux. C'est parce que je crois que c'est le fait que les gens les regardent, raison pour laquelle ils se comportent ainsi. Ouais.
Comment on fait pour arrêter ça?
Non, je crois que peut-être la première personne peut-être à prendre en compte ça, c'est devait être le président de la République. Ouais. Mais aussi les gens aussi peuvent lutter contre ça. Ouais, en essayant peut-être de ne pas les écouter. Ouais, le fait de les ignorer, ouais, peut-être une solution nag. Ouais.
Bon, man dama yaakaar sëriñ yi dañoo am connexion rek nekk ci TikTok bi, voilà, wala bëgg gars yi di leen suivre, genre moo tax ñuy wax. Mais lépp si loxoy Yàlla nekk quoi. Te lu ñuy ñaan, comme que Yàlla mooy may ndam, ñu ngi ñaan Yàlla may ñu ndam si kaw Équateur, bu ko defee ñu qualifié huitième de finale, incha Allah.
Gis nañ ci ñu bari ñoo xam ne dañuy génn wax que ni leen bu leen nguur gi yóbboo dinañ def ba Sénégal gagné.
Waaw, boo demee Qatar ñu gagné, boo toogee fii te mën nañ gagné. Man n'empêche que yow boo toogee fii sa dëkk Sénégal nga def li ngay def nga gagné, wala nga demal sa bopp, bul xaar si état wala genre mooy loolu quoi. Bu fekkee Sénégal yaral na la ko, nga yëkkati sa xaalis nga demal sa bopp, nga teewal sa réew quoi. Parce que bu fekkee yow patriote nga, citoyen nga, sa réew jaral na la loolu, nga yëkkati sa xaalis nga dem ba Qatar nga dem indi ndam le. Bu fekkee te mënoo dem, nga toog sa réew nga def li ngay def, ñun ñuy gagné.
Covid yóbbu muy Pape Diouf. Pape Diouf ngeen xam ko. Ancien
Bon, man damaa yaakaar ay kilifa, buñ ay kilifa ñoom ay royukaay la war a doon quoi, yaa ngi comprendre? Parce que ay xale yu ndaw ñoo utiliser TikTok. TikTok dafa nekk benn réseau boo xam ne bi ay xale yu ndaw ñoo ko utiliser. Donc man à mon point de vue, lu ma yaakaar mooy ñoom nañ seen sëriñ ñoom bu ñu utiliser TikTok, nañ ko utiliser dans le bon sens, ñuy jàngale moo gën ñi nekk fi di saaga wala genre mooy loolu. Moi je pense que c'est pas important, voilà.
Alors pour loolu noonu mën a dañ, naka la mën a def? Parce que yaakaar naa yéen tamit ñu ci bari yéen a leen dooleel, parce que yéen ay gën a seetaan TikTok bi.
Pour loo mën dañ, TikTok moo war a utiliser ku fi nekk di saaga wala genre mu boole ko la, c'est ça, loolu la. Wala ñi ñi am ñi ñi yeewoo ñu xam ne carrément que ni TikTok mën nga utiliser pour divertir wala nga xool loo xam ne lii da lay may connaissance. Mais boo ne nga bañ a déglu koo xam ne ki day nekk si TikTok bi di saaga wala genre, c'est pas important, parce que nit ñi kenn amul temps. Ouais. Bon, ça dépend si nit ki rek. Am na ñoo xam ne moom ñi seetaan nit muy saaga moo leen gënal. Am na ñoo xam ne bu ñu gisee kuy saaga dañuy déabonné moom wala ñu jàll si leneen. Loolu laa gis.
Tey nga xalaat ci match bi, da ngay gagné?
Dañuy gagné incha Allah 2-1. Jaajëf, merci.